Que Bass ci ñun la bokk. Ñu ngi ziar ñi fa nekk ñëpp. Ñu xam ne ñooñu duñu ay garde corps, ñooñu dañu bokk si ñun, nekk suñu famille. Kon tey lu leen métti rek métti nañu, lu leen neex neex nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla nu mu gën a gaawee rek ñu bàyyi leen. Waaw, beneen biñ ciy waxaat rek, comme ni nga ko waxee léegi rek, parce que kilifa booy ànd ak moom, am na li nga xam ne doo xaar bu mu dal ci kaw. Tey ñun ñu ngi ci kanamu Barthélémy, ñu ngi ci ginnaawam. Lu tax ñu nekk ci kanamam ak ci ginnaawam? Parce que nit booy wax li nga xam ne lu dëggu la rek, defe naa ne doo bëri ay soppe. Te ñun ci kaw dëgg lañu ànd ak Barthélémy Dias. Ànduñu ak moom ay ànd caaxaan. Dañu ànd ak moom ànd bi nga xam ne tey képp gis Barthélémy wala képp kuy ànd ak Barthélémy da nga koy naw ci kaw dëgg, parce que dëgg ci la lépp nekk. Ñu jàpp ni nag Sénégal bi neexul waxee, mais ñun ay ndaw Barthélémy Dias dinañ wax ba ñëpp dégguñu. Mooy lan? Mooy injustice bi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw Barthélémy Dias bi nga xam ne teguñu ko fenn. Fu ñu ko teg ci wàllu politique. Ñëpp gis nañu bu ñu nekkee ci campagne électorale, ministre bi nga xam ne dafa taxaw, premier ministre taxaw ne police maay seen patron, ministre de la justice maay seen patron, lu mu leen digal da ngeen ko war a def. Boobu ba léegi ñu ngi ñuy attaqué, boobu ba léegi ñu ngi ñuy song. Nit nag boo ko songee bu mu sës ci miir bi, bu riposté rek yaa ko indi. Te ñun combat bu ñu nekk duñ ko bàyyi moom. Tey fii la ñu commencé, lañ dénoncé, dañ dem ci média yëpp, dinañ wax fu ñu war a waxee, dinañ def aussi tamit lu ñu war a def ba ñëpp xam nañu ñun defoon nañ lu ñu war a def wala wax nañ lu ñu war a wax. Waaw, beneen bi ci amaat rek mooy comme niñ ko waxee rek, Barthélémy Dias nekk na nit bu ko xam ne tey ñëpp kuy wax te nga nekk Sénégal, nekk Dakar waa rek, war nga xam ne liñ koy def ni injustice la, jaay doole la, amul fu ñu ko teg lu dul man maa yor nguur wala maa yor pouvoir. Dañuy lancer appel suñu justice bi, nañ jàpp ne ñëpp ñu fi nekk ay sénégalais lañ, ay doomu sénégalais lañ.
Da ngeen am ay plan d'action?
Waaw, am nañ ay plan d'action yu nga xam ne tey.
À part wax ak presse bi, def ay sorties, da ngeen am yeneen plan d'action?
Waaw.
Parce que nag man vraiment, xam nga Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon lu am solo. Lu am solo loo xam ne xaw ma ndax gars yi bàyyi nañ ci xel. Nee na man buñ ma téewee dëkk bi yëngu, mais am na ñoo xam ne jàpp nañ leen dara xewul.
Waaw, ñun Xam nga ñun
Xam nga loolu waxoon na ko. Te il est jeune.
Waaw, tey ñun
Te am na moyen wu yëngal dëkk bi ba dëkk bi yëngu ndax dañ ko téye.
Fatima, ñun
Tey injustice ngeen jàpp ne dal na seen kaw, dara xew.
Fatima, ñun dafa am lu ñu tënk. Waaye ñun dañu nekk ay sénégalais avant tout. Bëgg suñu réew. Yàq taxuñoo jóg. Defar moo ñu tax a jóg. Parce que Barthélémy ku ko xam-xam ne ci defar la ko xam. Parce que tey ñun bokkuñu ak ay jeunes yi nga xam ne amuñu xam-xam bi nga xam ne pour defar la. Ñoom xam-xam lan la ñu am pour yàq. Nit ki mënoo dëkk fenn bu pare war a taaru, war a rafet nga koy yàq. Ñun lenn la ñuy def mooy li ñu la wax rek, dinañ organiser ay marche, dinañ organiser li nga xam ne tey fépp fu ñu war a dem ci ay kilifa diine dinañ fa dem, ay kilifa aada dinañ fa dem. Mais li nga xam ne bu waree jot rek, bu jotee ñëpp dinañ xam ne jot na, parce que duñu ay ragal te fu ñu jëm ñeme nañ ko aussi. Bu fekkee kaso rek, ragaluñu kaso, parce que ñu tooñ la jàpp la kaso, defe naa ne loolu du gàcce ci doomu aadama. Kon ñun tey lu ñuy alerter mooy tey ci Barthélémy Dias la féetewu, tey dina demaat ci beneen sénégalais. Képp kuy ndaw nga nekk sénégalais, nekk Dakar waa, xamal ni lii sa combat la, parce que injustice bi man pour man jeexoon na.
Est-ce que tegu ko boppam tamit benn côté?
Non.
Xam nga nit mën nga ànd ak moom, mais mu nekk ci erreur, mais da nga koy wax ne ko da ngaa juum ba pare. Après doo ko défendre.
xam nga Xam nga.
Est-ce que nekkul dans l'erreur wala bokk élection yi li mu demee, kàddu yi ci jub?
Waaw, xam nga xam nga tey Sénégal.
indiwul li yëpp aussi. Wala penser jusqu'à acharnement la rek.
Sénégal tey ay élection nekkul bii moo fi njëkk a première élection moo fi njëkk am bi passé. Sénégal yàgg na fi am ay élection.
Tout à fait.
Nit ñi di waxante, bu jeexee jeex na. Mais nit nag li lay merloo yow yaa koy teg sa bopp, parce que Barthélémy tooñu kenn. Barthélémy ku ko xam xam ne ci liggéey nga ko xamee, ci defar nga ko xamee, ci wax lu baax nga ko xamee, ci respecté doomu aadama yi nga ko xamee. Kon tey ku mer sa bopp nga mere.
Parce que Barthélémy mooy li mu lay wax léegi léegi rek. Kooku symbole la, idole la képp kuy Dakar waa. Parce que tey ñun Dakar dañu fier. Xam ne mairie Dakar am na njëriñ ci population Dakar waa. Tey tous boo laal, mooy li ma waxoon rek, tous boo laal rek di nga fa fekk Barthélémy Dias. Rawatina ñi nga xam ne tey dañu am feebaru dialyse. Xoolal centre dialyse bi nga xam ne def na ko, te am na yeneen yi nga xam ne mu ngi koy waaj a defaraat. Gis nga, nit bu nekkee ci réew di defar, nañu am ngëm-ngëm, même bu ñu bokkul parti politique sax wala bokkuñu gëm-gëm sax, xam na ni kii li muy defar pour Sénégalais yi la, kii li muy defar pour Dakar waaye la. Kon nañ ko bàyyi mu liggéey. Barthélémy Dias ay carte ñoo ko fal. Kon defe naa ne buy demaat bay jug ville de Dakar, te ñaanuñu ko Yàlla, ay carte moo ko foole.
Barth kay jug na ba pare, gars yi teggi nañ ko.
Non, teggi bi mooy maanaam teggi bi ngay wax, teggi mooy am na recours bu ñu dugal.
Waaw, am na recours.
Le 31 décembre, incha Allah Dinañ ci xam dara.
La war a génn.
Te ñun lu ñuy ñaan, di ko ñaanaat suñu justice bi, nañu xam ne Barthélémy Dias li ñu koy teg nii dafa métti, parce que Barthélémy Dias jógewul beneen dëkk, Sénégalais la comme ñun, doomu Sénégal la. Kon defe naa ne régime bi fi nekk nii bu bees bi, ñoom bokkoon nañ ci li nga xam ne moom lañ doon xeex, injustice bi. Kon doy na, il faut ñu arrêter, nañ ko bàyyi mu liggéey, yeggali mandat am. Suñu waree organiser ay élection, ñu organiser ko. Bu fekkee war na fa jug, mu jug fa. Bu fa waree des, mu des fa. Te ñun dañuy ñaan Yàlla mu continuer des fa, parce que waa Dakar dañu soxla ku mel ni Barthélémy Dias, parce que suñu fierté la. Tey Dakar foo dugg laa la wax, ci 19 communes yi, da ngay sentir ne yow am na changement, rawatina décembre bi ñu nekk nii. Boo duggee ville ak foo munti dem commune yi, da ngay jàpp ne sax yow nekkoo Dakar, presque yaa ngi biir Europe wala fenn, parce que gis nga dëkk bi mu taaroo. Ñi fi nekk nag, régime bi fi nekk, bugguñu kuy defar, parce que booy defar da nga leen di gêner, parce que ñoom boobu ba léegi ay wax lañ fi nekkee, ay coow lañ fi nekkee. Sénégalais yi dañu doyal si yooyu. Sénégalais yi lu ñu leen di xaaree du lii, dañ leen di xaar pour ñu liggéey, pour ñu jàppale ay doomu sénégalais. Dund bi seer na, foo munti laa rek mu ngi métti. Sama frère léegi léegi mu ngi koy wax, Abdou, étudiants yi sonn nañ, foo laal mu ngi métti. Mais léegi loo bëgg, duñ ko dénoncer, duñ ko wax. Ñun kenn tënkuñu, ñun kenn tënkuñu, parce que ay ndaw lañu yu gëm Sénégal, yu bëgg Sénégal, yu bëgg a Dakar. Kon tey bu ñu gisee li nga xam ne ñu ngi koy teg ku dul Barthélémy Dias sax, suñu kilifa, nañ génn dénoncer ko, parce que dëgg benn dëgg moo am, du ñaari dëgg. Kon tey li dal Barthélémy Dias dina dalaat keneen. Kon ñu ngi altu di woo képp kuy jeunesse, képp kuy ndaw, nga xam ne combat bi sa combat la.
Très bien. Est-ce que yaakaar nga ni 31 décembre décision yi dina ko favorable moom, vu que ñu ngi naan décret président dong moo ko fa mën a jëlee vraiment ci mairie Ndakaaru, te aussi juriste yi génn nañu, wax nañu, c'est que man 80% yi ñu wax yépp dëgg-dëgg dañu wax ni lii ñu ko def nii teguwul ci yoon. Lu ni fàng nag jarul di jeex. Est-ce que vraiment jàpp ngeen ni le droit sera dit te tamit dina jotaat li nga xamante ne mooy mairie wam?
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga xale yu ndaw yi sax boo leen rombee si mbedd bi, laaj leen li ñuy teg Barthélémy Dias, dañ leen naan du yoon, parce que am na li nga xam ne lu ne fàng kenn du ko jeex, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñun suñu justice bi wóolu nañ leen te am nañu confiance ci ñoom. Defe naa ne le 31 dinañ delloo suñu waajur li mu moom.
D'accord.
Waaw, bon, man de si kaawu Barth, man li ma si waxoon laa si waxaat, parce que dama ne kaawu Barth, gars yi dañu wax.